Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boolu ñu jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifa ak jataay bi Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fa nu gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg nuyoo groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Sambo, di jaajëfal ñëpp rek. Ba tey rek ñoo ngi génn ci téere bi nga xam ne day tënk lenn ci dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ku tedd gi mu Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasool. Di téere boo xam ne ay sëti Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ñoo ko def ci xalaat bu am solo boo xam ne Seex Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou amoon na ko, ba Yàlla dogal lenn ci ay jarbaatam jóg amal liggéey bu am solo bii, muy téere bii nga xam ne dañ ko bind di si tënk lenn ci dundu mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa. Ñu di ko fàttalante ak yéen ci ndigal Seex Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou, ndax mag ñi seenug dund lépp njëriñ la, lépp barke la, lépp yërmande la, lépp xéwal la. Te yaakaar naa di delloo ci seenug dund ci jamonoy tey jii am na solo lool, ndax jikko yi bare bare bari fi ne soppeeku na. Ñu bari ni ñu dundee wute naa lool na mag ñi daan dundee. Te mag ñi nañ daan dundee mooy dund bi barkeel, mooy dund bi nga xam ne képp ku dund dund goog ba bàyyi ko fi doo am lu la naqari fa sa kanam borom, waaye boo dajee rek Sëriñ Tuubaa it doo am looy rëccu. Loolee tax na mu wax ne nañuy indi bët bu set rek menn mag wax ay jaar jaaram, ku sukkandiku ci téere bi nga xam ne sëti Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ñoo ko def, muy téere bu am solo. Kon ñu ñëw ak yéen ci mag mi nga xam ne moom leen war a waxtaanee tey. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ba tey di kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mooy Cheikh Abdul Karim Touré. Cheikh Abdul Karim Touré di jàmbaar, di liggéeykat bu mag a mag a mag, doonoon ku jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemalewul ko woon ak dara dara dara. Kon te moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam. Cheikh Abdul Karim Touré nag mi ngi feeñ jamono ci atum 1871 ci dëkk bu ñuy wax Màkka Touré. Waajuram wu góor mooy Sëriñ Moxtaar Touré, waajuram wu jigéen mooy Soxna Mariama Touré. Mu doon ku baax, bawoo ci ñu baax, moom Cheikh Abdul Karim Touré. Nee ñu Sëriñ Tuubaa neewoon na ko sa maam mut fa de am na 10 bant yu góor ak ñeent yu jigéen, ñaar rekk ci nekkul waliyu, te seenug mbaax weccee na wilaaya, seenug mbaax weccee na wilaaya. Nee nañu it Sëriñ Tuubaa daan na ko wax ne ñu yàgg ci lislaam ngeen, bul bokk ci fere yi foye lislaam, bul si bokk. Sëriñ Tuubaa mas na ko ne santal Yàlla, mu ne alhamdulillah ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa ne ko sa jenn jëf masta neen, loo masa def rek saa borom nangu na ko. Sëriñ Tuubaa ne ko sa jenn jëf masta neen, loo masa def rek saa borom nangu na ko, te jenn jëf bi ñu nangu rek doy na. Sëriñ Abdul Karim Touré nag mbokk la ci Sëriñ Tuubaa, ndax Ahmadu Soxna Buso ak Sayid Soxna Buso ñoo bokk lépp. Ahmadu Soxna Buso moo jur maam Asta Waalo mi jur maam Jaara Buso mi waajuru Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadul Xadim. Sayid Soxna Buso moo jur Aminta Jammu, moo jur Aminta Jammu mi jur Absa Njaay mi jur Maram Ndiir mi waajuru Sëriñ Abdul Karim. Ba mu tolloo ci waxtu jàng alquran, ba mu tolloo ci waxtu jàng alquran, moom Cheikh Abdul Karim Touré, ku ñuy wax maam Kooja moo ko dalal. Moom nag mi ngi jébbaloo ci sëriñ bi ci Mbàkke Baari. Nee ñu bi mu jébbaloo ay mbokkam jël si nañ ko ñaari yoon, ba ko ñetteel Sëriñ Tuubaa ne leen bàyyi leen ko fi, ànd ak man du tee xam li nga war a xam, du tee amit li nga war a am. Moom nag mi ngi tarbiyoo ci dëkk yi muy Tuuba, Gànnaar, ci yeen Jolof, Njaarim. Nee na takk na laxasaay 13 at ak genn wàll yoo xam ne mësu cee tàggoog njàpp, mësu cee faat waxtu.
Moom nag mi ngi yeewee ko Njaarim. Sëriñ Tuubaa yeewee na ko ñaari yoon moom Cheikh Abdou Karim Touré. Ba ko ñetteel Sëriñ Tuubaa ne ko saa borom mayatuma ma lëggéey loola, daal di woo Cheikh Moussa Mbacke Al Karim ak Cheikh Massamba ak ñu baari ci mag ñi, ne ko li may dikkal mën naa la cee yaatal ba mu mel ni yaa ko moom, waaye dama lay defal lu gën loolu. Daal di ne ko ñooñu ñuy wax seex ci laa la boole. Daal di koy booleeg Maam Moodu Aminta, mu sant ko ba Màkka Touré. Ba mu demee mbokk yëpp jébbalu ci moom, mu nekk fa ba ni mu sancee Bako Njéeme Ñaseen, jógee fa dem Taniful, jógee fa dem Gosaas, jógee fa dem Gor Korcila, jógee fa dem fu ñuy wax Kamadu, tuddee ko Busra, jógee fa dem Kelew Tew, jógee fa dem Coon, jógee fa dem Touba Salum, dëkkub Sëriñ Basiru moom Sëriñ Tuubaa si Ahmadul Xadim. Cheikh Abdul Karim Touré jullit xaqan la woon, di taalube bu Sëriñ Tuubaa nangul ak taalubeem, gërëm ko, seexal ko, mu jeexal ak dundam lépp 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 ci jàng alxuraan ak tudd yàlla ci kurusam ak waxtaan ak doomu aadama yi ci lu leen di jëriñ tey ak ëllëg. Ku bari woon lu muy waxtaanee Sëriñ Tuubaa la, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko digaloon. Moo tax kii di Sëriñ Souhaïbou Mbacké daan na ko faral di jëli mu koy waxtaanal ci Sëriñ Tuubaa ba guddi gu sori lool mu delloo ko. Bokk na ci ay ngëneelam moom Cheikh Abdou Karim Touré, Sëriñ Tuubaa nee na Sayyiduna Jibril bu daa ñëw ci moom aw meloom la daa yor. Moom Cheikh Abdou Karim nag ku amoon taxawaay la, ku xeesoon la, waaw, nekkoon ku fonku jublu xibla. Li ëpp ciw meloom nag bu daan toog mooy ferankalaayu. Ku fonkoon kaala la, bu daa ree dadaa muuñ. Li ëppoon ci colam mooy lu weex. Ku amoon kàddu la, bu mosaa wax deesu ko ko laajaat. Ku lewet la woon te bari yërmande ci mbindeef yi lool. Ku fonkoon ak mbokk la te daa ko toppatoo. Ku yaatu la woon koo xam ne ku ko xam sopp ko te doo ko mën a muñ. Waaye Cheikh Abdou Karim Touré it nekkoon ku tabe, daawul denc dara dara, lu mu am bokk kook jaami yàlla yi, daawul boddi kenn wala muy mere kenn. Moom nag mi ngi génn àddina ci atum 1976 ak dundam tollu ci 106 at. Dundam gi lépp lépp mu jeexal ko ci lu neex yàlla sunu boroom, jaamu yàlla ak lëggeel Sëriñ Tuubaa Si Ahmadul Xadim. Am na ay xasida yu bari yoo xam ne woy na ko. Kon daal lii ab tënk la ci dunduk jàmbaar ju tedd jooje muy Cheikh Abdou Karim Touré. Di ñaan suñu borom dolli ay leeram te taasuñ ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmila salatan daimatan bi dawaami mulkila.